Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba. Waykat ba dafa wax ni bu may lekk wala may naan, Ahmadou Bamba laa di woo. Mel ni loolu dafa jaaxal ñu bari. Mu ni damay faral wuutal bismillaahi ci barke borom Touba. Kon sunu nuyoo ak sunu yëngu ak sunu dal, ñu ngi koy jaarale ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ko ñaanal alxalifatul am Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool dama ànd ak wér. Di jaarale sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci sunu sang, sunu ya mi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, moom mi nga xam ni bu ñu naanee ndox mu jàll, dañuy sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye dañ koy jaarale Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di ci jaarale ci sunu xalifa, di sunu kilifa, jëmm joo xam ni am naw tur waaye daa am dàkkantal. Tur wi boo ne Ababacar Sadiq, ñu bari dees na ko laajte, waaye boo ne Mbay Ngom ñépp dinañ xam ni am nga ku ngay wax. Waaye liñ ko dànkantelee, Alxuraan moo nu ko jox, mooy Mbay Ngom Rijal. Rijal moom nitu Yàlla képp lañ ko mas a wax, waaye sunu ëtt lanu sunu borom ci cërale cër boo xam ne doy nañu sëkk ak xéewal, muy Mbay Ngom Rijal. Kooku nag mooy xalifa Sëriñ Babacar Ngom mi nga xam ni lépp seeb lay jàqin ci loxoom la nekkoon. Xalifaam nag di Sëriñ Mbay Ngom Rijal ak mbooleem ñi toftal ci wetam, ñoo maase cant ak ngërëm ci jataay bu tedd bii, ndax mooy sunu lépp, mooy sunu ñépp, mooy sunu fépp ci moom. Muy jëmm joo xam ne nag kii aaye bis bi muy Sëriñ Mouhamadul Fadal mii, li tax mu neex a waxtaane, li tax mu neex a présenté, lu tax mu neex a wone, waajuram ci la bokk ci ñaari mbir. Bi ci njëkk, sa waajur wu góor mu ngi tudd Sëriñ Mbay Ngom, waaye jàmbaaram ci lislaam, jàmbaaram ci alquraanu karim, jàmbaaram ci xaside yi, jàmbaaram ci taalibe yi, jàmbaaram ci nit ñi, moo tax ñu dàkkaneel ko arijaalullaahi. Moo tax sëñ Mbay Ngom Rijal ngay dégg. Muy jëmm joo xamee ni sëñ Mouhamadou Fadel mii di borom Kazu Rajab ci ay loxoom la yaroo. Kon neex naa waxtaane. Bu kan mooy waajur mu jigéen? Soxna Awa Fall, moom mi nga xamee ni moo nekkoon ci woy ci wanagu soxna Maymunatu mi nga xam ni bintu Xaadim Rasul, nga xamee ni soxna May mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak Sëriñ Fallu mu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ñoom ñaar ñooñu la Sëriñ Fallu jaar seen diggante. Ñu am bis boo xam ni soxna May Munatu mi nga xamee ne mooy taxawee Laylatul Qadar, Sëriñ Mbay Ngom Rijaal daa nekk ci ëttam di waxtaane mbaaxu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di waxtaane Sëriñ Tuuba, ba soxna May Munatu def xaal, jël soxna Awa Fall jébbal ko sunu bàyyi Mbay Ngom Rijaal, jox ko ko xaddi Sëriñ Tuuba. Ndax ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar kenn ku nekk yaa ngi liggéey Sëriñ Tuuba, kii nekk ëtt Sëriñ Fallu, kii nekk ëtt soxna Maymuna. Ñoom ñaar ndakate Sëriñ Fallu mii lañuy waajal. Moo tax kii waajal waaj yi faaw ñu xamal ko. Kenn képp ko waajal mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Moo tax bi Sëriñ Fallu juddoo, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ne daal di tëf, daal di Sëriñ Fallu ngoogu. Kon ñu joxaat ko loolu la ñamu yaroo. Waaye moom jëmmam ji taxul mu bàyyi, ndax kër ëtt ba mu juddoo ëttu alquraanu karim la. Kër Sëriñ Abdoulahi Yaqin, lu fa waay mokkale alquraanu karim, yaa ngi ko sant ci, yaa ngi ko jëlee ci ëttu Sëriñ Babacar Ngom. Ñépp kenn rek doy na sëkk, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Bari na kilifa yu nekk fii ci dëkk bi ak yi nee ci yeneen dëkk yépp, ñi ngi naane ndox ci ëtt Sëriñ Ababacar Ngom. Sëriñ Fallu jël ko, jël alxuraan ji, jël alxuraan ji ba mokkal fa alxuraan, waaye jël nag arab bi, dugg Al Azhar, jàng fa li nit ñëpp yi jàng ba suñu borom dimbali ko ci. Waaye nag bi loolu lépp jàllee nag, mu jël zikrullah bi nga xam ni ëtt boobu nàmpatal na leen ci alxuraanu karim. Ndax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké neen ku ko xam, yaa ngi ko xam ci bëgg Sëriñ Tuubaa, yaa ngi ko jëmi xasida yi, waaye yaa ngi ko xam ci zikrullah. Sëriñ Fallu jël loolu nekk ci nag ba feeñal boppam.
Moo tax lii mu njëkk a génnee mooy assalaam. Demal ca Taysiru Asir, Sëriñ Tuubaa dafa wax sunu borom ni ko daan ni Yàlla: anta salaamu allazi sallamta kulli min uyubi nafsi bi tayri min ka yallaahu. Kon nag loolu mën naa feeñal bis bii. Waaye nag jëmmi Sëriñ Fallu moom neex naa waxtaanee ci lan? Ci yaram, ci lanam, ci alquraanu karimam, ci lanam, ci bëgg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon lii rek lañuy ubbee, di ñaan Yàlla jataay bi Yàlla na doon jataay yiw, Yàlla na doon jataay lislaam, di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi ziar képp koo xam ne yaa ngi wuy si ci daje bi nga xam ne dañ ko doon amal mi conférence de presse jëmee ci albumu Serigne Fallou Thiès mi toog. Waaye di tàmbalee kàddu gi ci présentation rek, maa ngi tudd Bamba Sock, yor communication am. Waaye day lott lool ñu tàmbali suñuy kàddu te nuyuwuñ suñu mag, suñu kilifa di Serigne Papa Ndiaye Kara Ngom, nga xam ne lépp luñ tàmbali rek ci keppaaram lañ ko tàmbalee. Te yaakaar naa bi ñuy tàmbali dañoo defar document de presse, te ku lire document de presse bi rek jaar-jaar bi yépp di nga ko ci gis. Te Serigne Ndiaye ñëw na ci, Bachirou ñëw ci, donc jaraatul ñiy guddal ci introduire Serigne Fallou Thiès. Waaw, léegi nag li ñu fi dajale di album boo xam ne dañ ko daloon di liggéey depuis ci confinement bi. Ndax bi confinement amee, ñun lu ñu wax en tant que staff Fadaayilu Salaam, dañu ne nan la ñuy def ba gagné ci coronavirus bi. Ci la ñu ne toogaay wi bu ñu ko def, ñaxtu wi bu ñu ko def, ndéganiku bi bu ñu ko def, dañuy tëju ñu liggéey album ba nga xam ne bu Sénégal di génn ci confinement, ñun mu mën ñu fekk ñu teg album ci table bi. Loolu moo waral album bii di Donay Rassoul, ñu liggéey ko daanaka ci 2 at, mu am huit titres comme ni ko Ahmed Bachir waxee. Ci titres yooyu nag am na ci boo xam ne jotoon nañ ko génne, ñu clip ko ci màggal gi, mu tudd Kay Yàllool Jaajëf. Donc pour bañ a guddal rek, mën nañu tàmbalee ñu seetaan clip boobu. Buñ paree ñu jébbal kàddu gi presse bi ci présentation yi tamit, duggaat ci question yi balaa moo tontu question yi ñu présenté waale, bu ko defee ñu gën a gagner temps.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Naqulu baada al ibtidaai bil basmala walhamdi wasalaati suma la waqala. Noo ngi nuyu bokki jullit yi, ñi nekk ci biir réew mi dinu bàyyi xel ak ñi nekk bitim réew itam dinu bàyyi xel, waaye di nuyu itam ñi nga xam ni ñoom la ñu àndal ci jotaay bi. D'abord suma ay kilifa rek ñoo fi nekk, ak ñi nga xamante ni Yàlla boole nanu ñu nekk ay wëllëre, ak ñi nga xamante ni itam ñooy groupe Fadailu Salaam bi nu àndal di liggéey liggéey bu am solo bi nga xam ni booba ak léegi ñi ngi ciy jéemantu. Su ko defee di beral nuyoo itam sunu kilifa, sunu wasila, di kilifa gu mag gi di Serigne Mountakha, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, di ñaanal itam mbooleem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi, sunu borom yàggal leen, waaye di ñaanal sunu kilifa itam di sunu wasila Cheikh Ahmadou Kara mu yàgg fii, di ko ñaanal sunu ay wayjur. Su ko defee ñoom ñëpp, Ababacar di Mbay Ndiaye jot na jaar ci tur yi, du jar ñuy limaat ndax xëy na temps bi xoj nanu. Su ko defee Cheikh Babacar, ñi ngi am mbégte, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax ci taskatu xibaar yi nga xam ne ñëpp ñoo fi daje ci bis bi nga xamante ni itam am na solo lool ci ñun, ndax itam li nga xamante ni jot nañ doon ko liggéey te Yàlla def mu war a fës incha Allah le 4 mars ci kàttanu Yàlla. Su ko defee sa question bi, am nañ mbégte ci ni nga ko laajee te am nañu yéene indi ci ay leeral. Waaw, bu ko defee li nga wax ci Donoy Rasul, Donoy Rasul, lu tax ñu tuddee ko Donoy Rasul? Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni nanu ma jottalil, na ma ku nekk jottalil donte ni ab aaya la, balligu anni walaw aaya. Nga xam ni ci loolu rekk sëriñ bi moo ko jaraloon mu bàyyi fi réewam, bàyyi fi ak njabootam, bàyyi fi lépp lu mu am, génn ngir liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci loolu it sunu boroom jox ko ci garaatu xaadimal xaadimu rasul, ndax allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Loolu sëriñ bee ko wax. Waaye li tax ñu gën a indi Donoy Rasul mooy li mu bindal boppam wax ni nazafatuhu kulli min allahwi tahara Wa sunnatuhu inchaa rabbi ubayinu. Dama fee nekk ngir yeesalaat diine ji nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam daf ko fi indi ngir génne doomu aadama yi ci ak lëndëm te yóbbu leen ci ak leer. Loolu mooy li nga xamante ni moo sababoon ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba laxasaayu, takk ndigam di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am garaat bi nga xamante ni moom la am ci moom, muy Xaadimu Rasul. Moo tax abiyaat yi bi nga xamante ni indi nañu ko te sunu wayjur di Serigne Mbaye Ngom Ridial indi ci ay abiyaat yu ama ama am solo. Moo tax ñu ne comme moom mooy ki nga xamante ni moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu ne album bi kat ndéem li ëpp ci li nu ci yëkkati ci moom lañ ko jëmale, kon nan ko daal di tuddee Donoy Rasul. Moo tax ñu fësal ci tur wi, tuddee ko Donoy Rasul, te premier titre bi itam moom mooy Donoy Rasul boobu nekk ci. Incha Allah dinañ ko présenté ñi mbooloo mi incha Allah. Waaw, bi ci des itam confinement bi, ku ne xam na ni bi muy ñëw dafa ñëw ci mbetteel, ndax boobu kenn ku ci nekk activité yi mi ngi, yaa ngi woon ci say activité, ndax dañu jógee Sorano 2019 di préparer at yi nga xamante ni at mi ngi ci sunu kanam. Waaye lu jiitu ñu bëggoon a am bis fii ci Thiès, ndax sunu ay bis lu ci bari Dakar lañ ko doon defee. Waaye Yàlla def Covid bi yegsi, bi mu yegsee yu bari taxaw. Ñu ne nag kon pourquoi pas ñu fexe durant bi ñuy toog di xaar ñu mën ci amaale loo xamante ni war nañ ko ci mën a liggéey ngir bu jàllee su ko defee ñu mën a présenter ñi nga xamante ni mooy soppe yi ak bokk yi ak ñi ñuy bàyyi xel, ñu mën leen a indil loo xamante ni dina mën a sedd seen xol, waaye dina mën a doon loo xamante ni itam mbégte lay doon. Moo tax bi Covid bi jeexee rek, ci biir Covid bi lañ ko doon liggéey, ndax tàmbali woon nañ ko depuis corona yegsi. Waaye ku ne xam na ni léeg-léeg yittey jamonoog ni activités yi demee, moo tax lu ci nekk rek li arab naan li kulli shay'in ajal, loo gis lu nekk rek am na waxtu wu mu war a mat ngir mën a fës. Loolooy sababu ñu ñëw ba fii incha Allah di fas yéene la 4 mars ñu fësal sunu liggéey incha Allah.
Pour ñëw ci laaj bi rek, lu waral Dakar, ndax yaakaar naa moom Serigne Fallou, ëtt bi mu sosoo fii di Thiès, ku ci nekk xam nga leen ci Zikrullah. Donc ñun bi ñuy jóg ci communication, dañu ne Thiès moom daanaka amul ku ñu fi xamul. Léegi nag enjeu bi mooy boo jéggee Thiès, yow fan nga bëgg a dem? Ci fan nga bëgg a dem boobu nag lañ xam ne Ndakaaru Njaay mooy ibbeeku woon bi ci jiitu, ndax laataa Dakar fekk na fu ci nekk ñoo ngi koy dem ci Sénégal ci ay tournée yu ñuy def, mais ay cant yu ci mel ne yu Mbàkke yi muy def chaque année, Kaolack ak fu ci ne. Léegi nag bu ñu ibbeekoo Dakar, dinañu permettre ñu am Dakar base boo xam ne tey boo bëggee dem ci lu mel ne Sorano, boo bëggee dem lu mel ne Grand Théâtre, dina la permettre yow lu weesu Thiès rek yow commencé ngaa tas ca liggéey ci Sénégal. Ndax ci communication musicale ba tey rek, moom li muy def ku ci nekk xam nga ko, mooy Zikrullah la tàmbalee, mais suñu borom daf ko dimbali ba dafa bëri may ci xeetu way yi. Moo waral album bi sax boo ko yëkkatee di nga gis ne dañ ko xaaj ci ñaari pàcc, ndax way yi ngay njëkk a gis lu ci mel ne Donoy Rassoul, Chahru Ramadan, kay yellool jaajëf ak ku juwoog moom, tëgguñu ko ci xiin. Donc dañ ko def musique boo xam ne da koy internationaliser ba nga xam ne marocain bi nekk Maroc sax bu toogee di ko déglu dina ci mën a gis boppam. Lu weesu loolu nag, mu dellu si waat ci li nga xam ne moom la jàngee di ay xiin, moo waral ñeenteelu pàcc yi ñu jëm ci xiin. Léegi nag comme que ibbeeku boobu dañ ko bëgg a def jëm ci Ndakaaru, jëm ci Sénégal, génn international, moo waral nag fi nga xam ne moom foofu nga bawoo day laaj yenn saa yi nga génnaat tuuti. Léegi pour ñëw ba ma fàttalee ñaareelu question bi rek, ñaxtu bi, waaw, waajtaay wi ak ñaxtu bi. Waaw, xam nga àdduna moom boo jógee di liggéey, li nga am yëpp doo ko bëgg. Sëriñ Touba mooy faral di wax ne donte ke ne meluma ni moom, bul ragal noon bi lay xeex, waaye it bul wékk sa lépp ci xarit bi lay jàppale. Maanaam doomu aadama da ngay doyloo Yàlla. Doyloo Yàlla nag mu ngi tàmbalee ci yow moyens yi la suñ borom jox, yow nga mën ko manipuler, nga départ ci loolu pour mën a dem yóotu ji li nga amagul. Moo waral ñun tey ci liggéey du ñu ñaxtu. Ni ñuy def mooy dañuy jéem a génne loo xam ne wala teg ay politique marketing yoo xam ne dinañu permettre Ibbeeku biñ bën a bëgg ibbeeku, dinañ ko ibbeeku, mais tamit dinañu permettre tamit, comme que li ñuy def ku tedd ki rek a tax ñu koy def, mais tamit saaku bu duyul du taxaw, dinañu permettre luñ mën a bëgg a def yi rek ñu am moyens yuñ ciy demee. Waaw, léegi nag dañu gisoon ne tamit ci base bi Thiès am na lu bëri lu desoon ci lu wel ne wàllu suñu digganteeg presse yeeg yooyu, moo waral nag ñu ñibbisiwaat fii, waajee suñu album fii, ba xam ne bu ñu paree fii rek incha allah ñu ibbeekuwaat delluwaat fi ñu jóge woon. Waaw, yaakaar naa ci waaw waajal gi de moom xanaa sëñ Abdou mën na cee sax tontu, mais lu ci mel ne ci communication rek, ñun liñ ci njëkk a def mooy xool nuñ koy organiser ba nga xam ne dina jaar ci yoon. Te ci organisation boobu, gannaaw dañuy génne album, ci la ñu ne nag album bi ngay génne pour commercialisation bi mën a gën a jaar yoon, ndax doo fi nekk naan pirate nañ maak lu ne, da nga koy utal événement. Moo waral ci bésu album bi muy génn le 4, ñu utal ko événement fii ci salle bi ñu toog, Sams Prestige, incha allah, à partir de 21h. Léegi nag ci waajtaay gi, ñun li ñu ci namm mooy commencé fa ñu dëkk, ibbeeku ci Thiès gi yëpp, ba nga xam ne ndax Sams yaatuwul, te kii feesal Sorano, boo ñëwee Sams am na noo ci communiquer ba mu bañ a déborder, ba nga xam ne kii du ñëw ne la man di dugg ma wala nangam. Léegi loolu nag day am noo ciy demee xel rek, ba nga xam ne li nga bëgg di nga ko am, sa album génn nga mën ko ibbi mu gën a yaatu fi mu war a yaatu yëpp. Waaw, te yaakaar naa ci côté organisation it sëñ Abdou mën na cee tontu vite fait.
Wa rahmatullah. Leen di ziar yéen ñëpp, di ziar ñi fi teew ñëpp, di ziar ku mel ni Serigne Baye Ndiaye Ngom nga xamante ni mooy xalifa Sëñ Fàllu. Ñu ngi koy ziar baax, di ko jox wàccu waayam, di rafetlu teewaay bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu journaliste yi ñëw yëpp, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Lu comme question bi ñu posé rek, tontu yi yomb, ndax lu jëm ci événement bi doon na loo xamante ni yàgg nañ koo bëgg Kees, mais Yàlla mu ngi dogal ñu ngi koy doog a am. Mu doon loo xamante ni Sëñ Fàllu ba mu jógee ba léegi doomu Kees la, bañ na ko li ëpp ci moom muy turam du ko jël delloo ko waa Kees. Foo dégg ci àdduna Sëñ Fàllu, yaa ngi def ñu Fàllu Kees. Kon loolu yaakaar naa ne loolu rek doy na waa Kees war ñoom fépp fu mu mën a tëgg ci àdduna seen xol war naa sedd. Mais dane boobu ba léegi ñu ngi waaj nag di liggéey album. Xëy na suñu borom mu ngi doog a dogal muy sotti, muy premier album boo xamante ni donte amoon nañ album boo xamante ni du ko bokk magam ju baax jee nga xamante ni moo ko tette ci léppam, ñu ànd ci liggéey ji, muy seen premier album. Mais bi mu créé groupe am fa Daahir Salaam ba léegi di liggéey, suñu borom moo ngi dogal muy doog a am albumam. Léegi nag album bi nga xamante ni moo ko liggéey, dane du ma ko inauguré fenn, du ma ko njëkk a won kenn ku dul waa Kees, du ma ko won kenn ku dul waa sama gox ba nga xamante ni fa laa juddoo, fa laa yaroo, sama lépp Kees la. Lu ma am, donte ci àdduna bi ñëpp ak may bëggee, mais su ma génnee album, bala kaa kenn yëg, balaa kenn xam ni nekk ci album bi, damaa woote ci sama dëkk, ñu ñëw, ma présenté leen sama album, won leen li ma liggéey. Loolu moo waral ñu waaj ko liggéey album ba album bi sotti, ñu jàppal ko bis fii ci Sams Prestige la 4 mars, di ci woo waa Kees gépp nag. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee depuis 3 mois yi jàll yëpp bi nga xamante ni ñu ngi ci fin terminé album bi, ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, ndax képp koo xamante ni war nañ laa yëgal, dem nañ ci waxtaan ak yow. Kees bàyyiwuñ fenn, jàpp nañ ne gox yi nekk Kees gépp amul fu ñu ko taxawul waxtaan ak ña nga xamante ni ñoo fa nekk, kilifa yi fa nekk, ak képp koo xamante ni yaa ngi safoo Sëñ Fallou Ngom, muy xale muy mag, ba ci ñi nga xamante ni ay fans clubam la xam ne ñoo xam ne ñoo créer seen bopp, gëm seen bopp, dem kenn néew leen nangam, ñoom ñoo jël seen propre responsabilité, créer seen groupe ne ñun ñooy soppee Sëñ Fallou. Nga xam ne soo ko doon wàññi tey jii Kees doo xam nu mu toll, parce que koñ boo dem am na ñoo xamante ni ñoo paree seen bopp ni ñun ay soppee Sëñ Fallou Kees lañ, ubbi seen groupe. Ñooñ lu ñuy ndaw ndaw dañoo dem ba ci ñoom, toog waxtaan ak ñoom li ñuy waaj suñu bis bi, ni ñu ko bëggee ak ni nga xam ne noonu lañu bëggee, ñëpp fekk si nañu. Jàpp nañ ne daal la 4 mars moom ñu ngi woo ñëpp, bëgg nañ ñëpp teel a ñëw à partir de 21 heures. Jàpp nañ ku teel te ñëw moom, ah, ragal nañ di nga xaar te bëgguluñ ko kenn. Bëgg nañ daal ñëpp teel a ñëw, ñu teel a waaj Sëñ Fallou béggal leen ci album bi mu génnee ak yeneen ak yeneen nag. Waaw, ndax Fallou wax dëgg Yàlla liggéey na loo xamante ni du album bi kese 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 kese, waaw.
Effectivement.
Waaw, lancement bi day ànd ak promotion, lépp lay àndal.
Promotion bi ñooy ànd.
Ñooy ànd moom daal jour si moom lépp lu ci waay bëgg, soo ñëwee fi nga fi fekk clé yi tege, lépp liggéey nañ ko ba teg. Album bi lépp li muy àndal sotti na, liggéey nañ ko ba teg nañ ko ci côté. Xaar jour si Ñëpp ñëw, ñu présenté leen album, présenté leen lépp loo xamante ni liggéey nañ leen ko. Instant bi daal ñun ñu ngi ñaan daal ñëpp dolli ñu ay ñaan, dolli ñu kàttan ak yéene, ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal doomu Kees, suñu borom jàppale ñu ci.
Waaw, jërëjëf Cheikh Ababacar, li nga laaj am na solo, parce que itam wolof dafay wax ni ku wàllu yaanu rek, koy wàllu yaani rek sa dëkk dafa tëggut. Donte duñu wax ni Thiès amut ay studio yu nu mën a enregistrer, wala amut ay salle yoo xamante ni mën nañ ci tëgg, wala amut ay nit ñoo xamante ni ay jàmbaar lañ ci domaine boobu. Loolu lépp mën nañ ni am na fi, waaye mbir dafay toll foo xamante ni doo xeeb li nga yor, te itam doo ko cof. Te ñu gis ni wax dëgg Yàlla, bu nu sañoon sunuy événement, comme déjà dañu askanale dëkk bi nu dëkk, sof ko ci sunu tur muy Fallou Thiès, bu nu sañoon lépp lu nuy def fii ci Thiès lañ koy defee. Waaye ku ne xam na ni tey bu nu génnee dem Dakar, c'est parce que la salle ya ca Dakar mën a jël, salle yi nekk Thiès mënu ko jël. Loolu mooy sababu léeg-léeg ñuy génn. Te bi ci des itam, soppe yi dañu nekk fu ne, te da di bërëb boo xamante ni xëy na boo fa wootee, li ëpp bu nu xajul fii, bu fekkee ne fu mel ni Dakar la, ñi ëpp ci sa ay soppe mën nañu fa daje. Loolu mooy bi nga xamante ni mooy tax léeg-léeg sunu ay événement ñu doon ko ànd ak ñu ne ko war a àndal fële ca Dakar. Bi ci des itam, Fadailu Salaam da di groupe boo xamante ni ñi ko tënk ŋànk ko ñëpp nekkuñu Thiès. Ñii dañu nekk Thiès, waaye ñii dañu nekk Dakar. Yàlla dogal itam kenn ku ci nekk di demee ak yéeneem, kenn ku ci nekk di demee ak maanaam li mu la bëggal ci lu baax. Kon mooy waral léeg-léeg mbir yi ñu di ko décentraliser. Léeg-léeg nga mën a def fii, waaye léeg-léeg nga mën a defi feneen, parce que itam lu baax dañuy wax ni deesu ko xatal, waaye dees koy taw yi. Mooy tax ñuy am yéene di ko defi Dakar, waaye am yéene defee ko fépp ci biir réew mi ba ci bitim réew, parce que album bi itam dañu ko ànd ak groupe Fadailu Salaam. Te ni ko Bamba waxee sànq, maanaam ñu liggéeyee ko liggéeyin woo xamante ni dañu bëgg ñi ci biir réew mi mën ci gis seen bopp, waaye ñi ci bitim réew itam mën ci gis seen bopp. Parce que ci biir groupe bi, Yàlla dogal na, bu dee ci côté maanaam kii, maanaam kii arrangé mi ngi ci biir, bu dee enregistrement itam mi ngi ci, bu dee staff bi nga xamante ni itam ñooy ànd taxawu la mi ngi ci. Loolu moo sabab daanaka lépp lu ñuy def itam dun ni dañuy dem feneen di ko fa defee, waaye léeg-léeg da ngay bëgg ci sab liggéey. Du nu wax ni maanaam professionnalisme amu fi, am na fi, waaye Yàlla léeg-léeg dalay boole koo xamante ni itam la nga bëgg ci sab liggéey da koy gën a jekku. Su ko defee li ngay bëgg di liggéey nga mën ko ànd ak moom. Te depuis ñu ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, sunu liggéey ñi ngi gis ni ñi ni koy présenté ñi ngi ci am mbégte aussi itam, ñi ngi ciy gis seen bopp. Waaye taxul ñu ub sunu bunt ak kenn. Li nu yor daal te bëgg di ko fësal, képp ku nu gis ni sunu demee ci yow am qualité bi nu bëgg, dañuy ñëw ci yow wax la li nu bëgg ak ni nu ko bëggee. Daanaka loolu rek mooy sababu léeg-léeg ñuy génn di dem, waaye tekkiwul ni dëkk bi itam dafa am ñu ko mënut. Am na ñu ko mën, macha Allah, ñi ngi fi. Waaye léeg-léeg mbir na nga koy bëggee ak kala Yàlla booleel, nga gis ab liggéeyam mu rafet, nga ànd ak moom, wàññiwut dara. Waaw, loolu. Waaw, loolu mooy li ci kii wax. Xam nga dafay am loo xam ni ku ne xam na ni maanaam fii kenn du ko méngaleeg par exemple benn grand théâtre wala benn Sorano ci ay capacité am li mu mën a jël. Waaye nag da nga fiy ñëw parce que da nga fi war a ñëw. Li tax ñu war fi ñëw mooy ni ma ko waxee, dan di doomi Thiès, sunu ay mag ñoo ngi nii nekk fii di sunu ay kilifa. Pape Ndiaye mi, lu ma mën ci ginnaawam laa ko mënee. Te Yàlla dogal na itam ñu am ay soppe yoo xam ne dañu dëkk ci dëkk bi, boo wootee léeg-léeg ñuy bëgg di la fekk si fa nga nekk, te du ñu am moyen yu ñu la mën a fekkee fa nga nekk. Loolu moo tax fii faaw ñu woote fi, maanaam woo fi soppe yi, woo fi xarit yi, ñu ñëw ñu ànd ak ñoom. Waaye itam bis bi ni ñu koy waajee ak ni nu ko bëggee moom, ku yeex njortu nañ ni di nga nu mere, te bëggewuñ ko noonu. Moo tax bu nu sañoon daal, Balaa kenn di jóge fenn di ko feesal, ñi nu bokkal dëkk bi di doomi Thiès, parce que man li may wax toujours rek, fu ma wootee, muy Dakar, muy feneen, bu ma sañoon saa yu ma tourné, ñi may njëkk a gis mooy ñi ma bokkal bi dëkk bi, waaye rawatina nag ñi ma bokkal kër sëñ Ablaye Yàqin, parce que itam kenn ku ci nekk fa ngay tiitaroo mooy fa nga am, te ñun Thiès la ñu am, waaye itam précisément kër sëñ Ablaye Yàqin la ñu am. Moo tax ñoo ngi ci wax ñëpp daal nanu teel a waaj, teel a ñëw ngir ñu mën a am place yu baax. Su ko defee li nu am yéene bégal leen ci bis bi ak bégal leen ci album bi itam, ñu mën koo defee ni nu ko yéenee. Su ko defee, incha Allah, loolu rek lañ ci wax. Bu amee leneen, xam naa Bamba mottali ko. Aha.
Lan mooy seen relation ak kilifa yi àdduna yoo xam ne ñoo nekk yeewoo si Thiès, autorité yi, politique, administrative, locale? Ndax am nga si ñoo si jëflante ñoo xam ne xam nañ li leen war, ñu ñëw jàpp si, wala dem nga seeti leen pour ñu jàpp si? Beneen bi, ngay ndaw, ñu lay bàyyi xel, sa kàddu am solo, day am ambassadeur. Gis nañ ñu ñëpp tolluwaayu réew mi.
Dëgg la.
Jaar fii ak jafe-jafe yi. Ba si njàng mi, gis nga fu mu toll réew mi bare ay yëngu yu coow. Lan moo ci seen kàddu en tant que ambassadeur boo xam ne jàmm wala si woote sa biir lay déglu?
Waaw, damay jëkke ci bi ci jiitu. Waaw, nga xam ni mooy kilifa yi nekke ci biir réew mi. Mu mel ni buñ ko waxee da di ñaar: kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Mën nañ ni wax dëgg Yàlla, relation bu rafet rek la ñu mën a am ak ñoom. Li tax mooy ni nga ko waxee, dañu doon ay ndaw nekk ci biir dëkk bi te jàpp ni lu mu néew néew am nañu kàddu goo xamante ni am na ñu ñuy bàyyi xel, am na ñu ñuy déglu, te ñoom it ñu doon ay kilifa yoo xam ne sunu borom daf leen a dénk, dénk leen ay ndomal tànk, ñu nekk ci biir réew mi, wala mu def leen ay kilifa yoo xamante ni ñi ngi ci yenn administration yi. Su ko defee, relation bi nu am, wax dëgg Yàlla, relation bu rafet la, ndax ni ñu koy waxee rek léegi nii, sunu ay bis dañuy dem ci ñoom di leen ko yëgal. Bi may njëkk di woote Sorano, Yàlla dogaloon na ki fi nekk di, ñoo ngi koy nuyu au passage, di Abdou Mbow. Wax dëgg Yàlla, bi ma njëkkee woote, dafa déplacé woo fii Thiès, ñëw fekk ma Dakar, taxawu ma, jàppale ma, te ma jàpp ni itam loolu bokk na ci ñun li ñuy xaar ci ñoom, parce que dañ di ay doomi Thiès, doon ay ndaw di yëngu ci wàllu art. Art nag dafa yaatu, parce que donte ni dañu nekk ci wàllu spirituel bi, waaye art la, te kenn ku ci nekk ci ñoom itam da nga war a mën a taxawu sa rak, waaye taxawu sa doomu dëkk. Moo tax ñi fi nekk ñëpp di ci ay kilifa, ku ci nekk jàmm lan sekk ak yow, salaam lan sekk ak yow. Boo amee xew-xew, wax nu ko, ñu am oyofu mën caa ñëw, dañu cay ñëw, ndax dañuy am suñuy bis di bëgg ñoom ñu di ci teew, di ci ànd ak ñun. Liy dogal, liy doxal bis bi nag ak li koy jagal moom, bi ci jiitu sunu borom lañ koy diis, waaye dafa am lu mu leen dénk, ñu bokk ci réew mi, ñu bokk ak ñoom réew mi. Moo tax sa relation bu rafet rek lañ mën a am ak ñoom, te noonu lañ ko amee. Bi ci des itam, ki nga xamante ni moo fi nekkoon di Talla Sylla, Yàlla dogal itam, ni ma ko waxee ci Abdou, noonu la koy waxee ci moom, ndax lu nu am taxawu nanu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi di Thiès. Bi ci des itam, li nga wax ci wàllu ndaw ñi ak li nu war a mën a jàllale comme message, bi ci jiitu rek mooy li ñuy toujours li ñuy wax ci ñun sunu ay way. Dañuy wax ni boo bëggee jàmm muy salaam, da nga koy doxe, di ko waxe, di ko tëddee, mooy tax nga di ko xëyee. Loolu nag wax la boo xamante ni ñun ndaw ñëpp, parce que ëllëgu réew mi, ñun ndaw ñi, maanaam ñun ñoo koy yor. Bi ci des itam, arab bi day wax ni da nga may wan say doomi réew, ma mën laa wax sa ëllëgu réew ni muy mel. Moo tax kon ñun ndaw ñi bi li nu war a jiital ci li nu war a def d'abord mooy bu nu waree jàng, ñun fexe sàkku xam-xam, parce que moo ci jiitu. Bi ci des itam, nangoo liggéey. Bi ci des itam, maanaam respecté sunu ay wayjur. Bi ci des itam, ñu yéene sunu bopp jàmm te yéene ko ñi nu bokk réew mi. Yaakaar naa yooyu bu ci ku nekk doxee, ku ci nekk di suuxat jàmm, jàpp ni jàmm ji war a am ak stabilité bi war a am ci biir réew mi, ci yow la war a jóge d'abord. Kenn ku ci nekk bu dee doxalee noonu, njortu nan ni jàmm rek mooy am. Te sunu ay way itam, liñ ci gën di jiital mooy di wane ni jàmm kat ñun ci ñun ñoo ko war a suuxat, ci ñun la war a juddoo. Bu juddoo ci ñun nag, képp ku ñuy bàyyi xel wala képp ku ñuy seetaan di gis ni ah, nit ki kat nitu jàmm la, loola dina doon influence ci moom ba tax moom itam mu lay mën di roy ci loolu. Loolu moo tax toujours rek ñu jàpp ni lumière bi nekk ci Zikrullah, lumière bi nekk ci tudd Yàlla, képp koo xamante ni yaa ngi koy yëkkati rek, ambassadeur nga ak foo mënti nekk. Kon toujours rek del dox ci jàmm, di wax ci jàmm, yéene ko ñëpp ngir ñi nga nekkal itam ñu koy mën di royee ci yow. Loolu rek laa am ci lu may jàllale.
Am na dugg loolu, Cheikh Talla mu ngi ciy liggéey, moom it di membre ci staff bi. Da di ñun ñëpp mënuñoo toog fii rek, waaye ñun liñ njëkk a def bi ñuy waaj loolu, dañoo ñëw Sams, ñu xool affluence bi, xool Sams ñaata doomu aadama la mën a jël, ñu liggéey ci ak waa Sams ak Massar ba nga xam ne ticket yi ñuy génne dafay méngoo ak la nekk foofu, comme guichet fermé bi nga ko doon wax sànq, ñu génne ko mu doon guichet fermé. Léegi nag, pour mbooloo mi mën a tas ba ñëpp mën cee ñëw, yii dañ koy yóbbu Tiwaawan, yii ñu bàyyil ko suñu mbokku taalibe yi nekk Dakar, yii ñu defee ko Thiès. Fu mu fa yem, foofu la fa yem. Bu album bi génnee, ku ci nekk mën koo am ca bés ba, te dina disponible. La ca des nga bànneexoo ko foofu. Léegi ñu wax régie bi mu may ñu ci ñaar ba ñett ba ñeent rek, comme que waxtu wi dañoo xoj. Buñ paree, ko amaat question rek, après ñu jàll ci loolu.
Mooy xamle ni li ni nu ko waxee sànq, liggéey bi huit titres la, waaye xëy na lépp daf fi dul xajandoo ndax itam ak waxtu wi. Waaye juste rek ñu xam ni dafa am ñaari public yu ñuy bàyyi xel, ñi Yàlla xiirtal leen ci wàllu xiin yi, ñu ne ci bàyyi xel, te itam mu doon li nga xam ni moom la ñu tàmbalee, ànd ko ak sunu ay mag ba Yàlla def ñu xàllal nu ci aw yoon woo xam ni macha Allah ñi ngi ciy jaar te amagun ci benn faqastal wala ñuy jaar ci ay xaaxam wala ay dëkk, ndax yoon wi nu tracé dafa leer nañu, macha Allah. Beneen public bi mooy ñi nga xamante ni itam dañuy dund wàllu musique, waaye surtout musique spirituelle. Ñoom itam ñu di leen ci bàyyi xel, parce que ni ñu ko waxee sànq rek, dañu bëgg amu ubbiku goo xamante ni dinañu permettre ki nga xamante ni sax xëy na du xam yow li ngay wax en tant que sénégalais, waaye li muy déglu ci wàllu liggéey dina ko intéressé, dina ko neex. Moo tax ñuy ànd ak ñaari public yooyu yëpp, ku ci nekk nu di la jox li nga xamante ni jàpp nañ ni mën na la satisfaire. Bu ko defee nag, sunu kaddu yi nga xamante ni mooy kaddu yu mujj, comme ni nga ko waxee, d'abord di remercier ñi nga xamante ni kenn ku ci nekk rek bàyyi nga sa ay yitte, surtout ñi nga xamante ni ñuy sunu mbokku taskatu xibaar yi, waaye di remercier itam groupe bi nga xamante ni ñoo nekk ci sunu wet, di nu taxawu, di nu jàppale ak staff bi yëpp, muy groupe Fadailu Salaam, nga xamante ni wax dëgg Yàlla depuis 2017 bi nu ko tàmbalee ak léegi, à chaque fois ñu ngi nuy accompagner, ñu ngi nuy jàppale ci ambition yi ñuy am, waaye yi nga xamante ni ñu ngi koy bëgg di taxawal, lu ci nekk rek ñu ngi nu ciy jàppale. Moo tax ñuy am mbégte, di am kontante, di wax ni rek ñi ngi bàyyi loo xel ñëpp, incha Allah le 4 mars fii ci Sams Prestige, mu doon sorti album Donoy Rasoul. Ñu fas ko yéene ànd ak bokk yi d'abord, waaye ànd ko ak njabootuk sëriñ bi, waaye ànd ko ak waa dëkk bi, ànd ko ak soppe yi ak fu nu mën di nekk ci Sénégal. Ñi ngi leen koy bàyyiloo xel, di leen ci woo, di bëgg ñëpp teewe ko, di sant sunu kilifa yi nga xam ni dañ fi teew. Mouhamad mi ngi fi, Mbaye ngi fi, Pape Ndiaye mi nga xam ni itam sunu mag la, Soxna Fatou, ñëpp rek bu nu dee lim rek amaana mën na nu bañ a matal. Waaye di sant itam ñi nga xam ni ñi ngi ñuy topp, di nu safoo, di nu bàyyi xel, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekkul ci biir réew mi, fu ci waay nekk rek ñi ngi am mbégte ak kontante, di la wax ni rek li nu yéene ci liggéey bi, kenn ku ci nekk ci ñooñu yaa ko moom. Su ko defee ñoo ngi ñaan rek kenn ku ci nekk itam dinu gën di bàyyi xel, dinu gën di ñaanal ngir sunuy bëgg-bëgg ak sunuy projet lépp ñu mën koo mottali ci kàttanu Yàlla. Waaw. Xamdan li rabbil qadiri wa huwa al muridul ghafiri rabbul ibadi nasiri. Lay ñaan mu may nu yërmande ci barkeb Cheikh Saliou. Lay ñaan nu am masalihu ka Bamba noon yaa Saliou moo doon nu léppi yërmande. Nee na bu ma leen jiitoo, dama leen di gestu rek. Maam Saal nee na du ma dem ba leen, te bu ma gestoo gisuma leen, Damay dëpp jël si leen. Maam Saal nee na duma dem baleen, te bu ngeen dëppee damay wëlbatiku topp ci yéen. Maam Saal nee na duma dem baleen. Ana soppey Sëriñ Saaliw, borom ndokaan, borom yërmande jeey Seex Saaliw.
Alamin, sant suñu borom mi ñu may ñu fekke ko. Waaye ci ay kàddu cant moom, ci ay kàddu cant dañuy beral loxo presse su Thiès. Ñun de tey bu ñu neexee ñu kontaan, ndax lu tax ñu war a fier ñun ci Thiès gi ñu dëkk mooy dañoo woote suñu presse su dëkk wuy suñu te ñii ay jàmbaar, ndax man ñii déggante na ak ñoom téléphone, ñii déplacé wu naa dem ba ci ñoom. Waaw, ku ci mel ne Rachid ak ñoom ñëpp. Mais koo ci gis mi liggéey rek da ngay xam ne ndaw la, mais mu ngi sàkku ji xam-xam te mu ngi nekk ci war te di jàmbaar. Donc beral loxo beeg nuyoo bi moom presse bi ñoo koy moom. Bi ci des moom, ku ci mel ne suñu mag Papa Ndiaye Kara, du ñu tàyyi ci di ko wax, di ko sant, di ko gërëm ci jàppale beeg taxawaay weeg lépp. Di woon ak képp koo xam ne yaa ngi ci salle beeg ñu fi newul, du ma ne leen ñu ngi leen di woo ci Sams, mais ñu teel a dem wuti billet, ndax bu ñu leen wooyee ci Sams moom day xaabaabal ba mëpp, mais ñu wuti billet. Incha Allah infoline yeeg yëpp dinañ ko génne ba ñëpp xam fu ñuy amee billet, point de vente yeeg yëpp. Incha Allah ñu ñëw, te buñ ñëwee ca bés ba it album bi dina disponible. Ñu le 4 mars incha Allah, di àjjuma bii di ñëw, ñu ànd ceeg soppe yeeg ñëpp ba nga xam ne li ñu ci bëgg suñu borom dinañu ko ciy defal. Ñoo ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm it staffu Fadailu Salaam ak waa Sams Prestige bii nga xam ne ñoom dispositif yëpp teg nañ ko ci suñu loxo, ak ku ci mel ne benn njugo bu Thiès distribution nga xam ne yeneen dispositif yi teg na ko ci suñu loxo. Ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm. Merci.